Président Diomaye dafa war a jug si le motif yi tëj te, parce que lii c'est honteux. Bëgg naa jigéen lool, waaye gis nga fi nekk nii, le motif yi ñii nii suñu leen jàppee, naa leen naa si def live tey, naa si def live tey, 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 tey 20 heures incha Allah. Ñi def moo le motif yi, xale yi jigéen ñi, naa wane seen kanam ba ñu xàmmee leen, parce que Adamo fi mu nekk nii, li mu am jabar moo tax le motif yi jot na ko si bu yàgg, mais nee na du def, bàyyi na live ndax dafa am jabar. Naa man nag duma wane seen taat yi, wane seen li ñu doon defee lampante, def yëf saay-saay. Naa ko kale, naa woon xale yi, naa woon policiers yi kanam, seen kanam, ñu jàpp leen. Suñu leen jàppee si boppam, dañ leen a war a jox chef état, ñu tijji seen taat yi, dugal si courant, xaw ma kii kaani wala poobar, waaw, parce que dinañ.
Parce que man vidéo bi mu gis ay xale lañ quoi.
Ay xale yu ndaw, 24, 10 ans, 10 ans, 12 ans, 10 ans, 12 ans, ñuy def seen taat yi du nekk sëy façon sëy boo xamal mel na ay nuisa, mel na ay nuisa yu sëy si xale yu ndaw. Loolu si honte, loolu dafay war a jeex, parce que fi mu nekk nii appartement yi bëri na, drogue bi, loolu drogue la. Xale yi li ñuy sëyee, loolu drogue la, dafa mel ni danañ drogué wu.
Waaw, teel nañ xam affaire.
Dañuy drogué wu, barke Rasulaay, dañuy drogué, parce que nii position bi, yéeg seen tànk yi nii, ah, def nii karaté, parce que Serigne Touba, loolu dafa ëpp. An président nag, damaa bëgg nga ñu ñaan jekk si lii, parce que lii Diomaye, lii day yàq réew mi. Comprendre nga? Damaa bëgg nga xale yi nga jug si ñoom. Waaw, nga jug si ñoom, parce que Fadam tamit li mu wax ëpp na. Damaa bëgg nga wax ak Fadam.
Gars yi baal.
Waxala Fadam, nit ñi baal ko. Baal leen Fadam.
Gars yi baal nañ ko, 72 heures la woon.
Waaw, 72 heures, baal leen Fadam. Fadam sama xarit la. Démb la dugg sama live, gars yi di ko saaga. Nañ ko baal nag. Nañ ko baal, nañ ko baal, parce que li mu wax ëpp na nag.
Réew mi dina changé de.
Waaw, mais réew mi na changé. Man moom ak Adamo fi la ñuy bàyyi ak police. Ñun ay dof lañ. Ñun Yàlla toppee wuñu dara. Waaw, Yàlla toppee wuñu dara, nañu baal rek. Waaw, ñuy wax lu ñu neex rek, parce que fi mu nekk ni nañ wax lu ñu neex. Caga ji nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Caga ji.
Waaw, nañ leen bàyyi ñu liggéey, parce que fan yee passé defoon naa erreur de communication, di leen xas. Ñoom ñëpp ñu woo ma ne dañ ma boole. Ñu ne ma dañ may boole, surtout caga ji nekk Ouest Foire. Dama ne woon ci Ouest Foire bu bëri ay caga, nañ leen tëj wala ñu bàyyi leen ñuy def, mais dañ ma attaqué ñoom ñëpp. Fu ma romb ñu ne ma mbay salopard nga, di ma saaga. Xam nga vidéo bi nag, nañ ma jéggal, parce que man yenn saa yi damay tàq. Caga ji nañ leen bàyyi ñu liggéey, ah, parce que seen teraanga si la nekk. Nañ leen bàyyi ñu liggéey, nañ leen bàyyi ñu taxaw si tali bi. Caga jëpp nañ leen bàyyi ñuy taxaw si tali bi, parce que di ku 10 000, 20 000, 20 000, ku 10 000, 10 000, am na ñu ma arrangé. Surtout man aw ma jabar, comprendre nga? Am na ñoo xam ne naa dem ñu lebal ma fi mu nekk nii.
Da ngay lebal.
Waaw, nañ ma lebal, parce que gëjoon nañ maa lebal, parce que communication boobu ma defoon keroog bi ma ne woon caga ji bëri nañ Ouest Foire trop, caga ji bëri woon nañ, ma boole leen, ñoom ñu attaqué ma, teg seeni awra. Xam nga, su ko ma woo ñu bañ, ku ma woo ñu duñ ma jël téléphone, fu ma romb ñu saaga ma. Loolu nag wax dëgg Yàlla maa ngi jégalu ñëpp. Waaw, nañ leen ubbil porte yi, nañ bàyyi caga ji ñu liggéey, parce que si lañ yor seen yaay, si lañ yor seen papa, si lañ yor seen lépp. Waaw, parce que 10 000, 20 000, 10 000, 20 000 ba pare, nañ leen bàyyi appartement yi ñu leen di génnee. Caga yi si dëkk bi lañ bokk, parce que ñun suñu siiful xale ba tey, caga yi, Yàlla caga yi ñoo tax ñun siifuñu, ñun mun ñoo siif, comprendre nga? Parce que suñu caga ji, caga suñ ko xeexee Sénégal, suñ ko xeexee Sénégal, siif lay bëri, kaso bi day fees. Nañ bàyyi caga ji di circuler, di circuler, nu ñu mën a def caga ji di circuler, ndax ñun ñi nga xam ne dañoo sonn ñuy mën di barkeelu si ñoom, comprendre nga? Waaw, su ko defee siif du am. Waaw, violé du am, comprendre nga? Caga ji suñu fi kii, suñu leen di jàpp nag, di leen jàpp, di leen jàpp, di leen jàpp, kon viol day bëri. Ba pare siif day am, violé day bëri. Waaw, man nag loolu laay ñaan Yàlla, Sénégalais yi, ngir Yàlla, patriote yi, ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, nañ bàyyi caga ji ñu liggéey, nañ bàyyi caga yi ñu liggéey, nañ bàyyi caga yi ñu liggéey. Si lañ yoree seen dëkk, si lañ yoree seen papa, seen yore seen yaay. Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Waaw, di leen caga jëpp, maa ngi leen nuyu, di leen jéggalu, di leen baal àq. Caga yëpp nag, bàyyiwuma kenn, barke Rasulaay. Caga yëpp samay xarit lañ,